Ziar Sénégal, ziar Afrique, ziar monde entier. Seen mbokk Cissé Dia mu ngi ñëw seen émission waxtaan fii ci Samagal TV. Tey nag sa waxtaan ñu ngi koy amee fii ci kër Mbaye Fall, ci bergerie Fata Diop. Fata moom yàgg naa koo rëbb quoi, mais dafa doon dugg ci ruq yi, dugg ak génn, mais tey moom dama koo kepp moom ci point laa ko jël. Bergerie Fata Diop nag, bu ñu fi ñëwee dañu fi fekk éleveur boo xam ni passionné d'élevage la. Moo tax ñu ñëw seet si ko pour mu wax ñu élevage lan la ci moom, fan la jógee ak lan moo ko dugal ci élevage. Kon Moustapha, ñu ngi lay nuyu di ziar.
Waaw, maa ngi lay fay Cissé, di la nuyu, di la ziar, di la fay lu bëree bëri.
Bergerie Fata Diop mooy lan? Lan mooy Fata?
Waaw, bergerie Fata Diop, Fata Diop moom lu ko indi dina jaaxal ñu bëree bëri, parce que man Moustapha la ñuy wax. Fata bi rek ñu koo tàmbalee ba mu génnee en dehors de Sénégal. Daanaka boo waxee Moustapha sax ñooñu dañu ma xam, Fata lañ ma xamee quoi. Loolu nag moo indi Fata bi, bergerie Fata bi, loolu moo ko indi quoi.
Waaw, mën nañ xam tey balaa ñuy sori lan moo la dugal ci élevage?
Waaw, li ma dugal ci élevage moom yomb na yombul. Dama nekkoon benn ndaw, comme ni ko gars yi nag di waxee, man dama judd fekkuma bàyyi yar, fekkuma ndey yar quoi. Man maa juddu bëgg yar, di yarantu depuis Pikine ay Tababiir. Loolu moom moo dugal ci élevage tey laadum bi quoi.
Ci naka nga ko, fan nga bi ko amee sensation bi, ban xar nga jëkk a jënd, noo def ba am ko ak nan nga defee transition bi ci laadum?
Waaw, transition ci laadum bi moom daanaka yomb na yombul. Waaw, te li ci ñàkk a yomb di sax moom moo ëpp quoi, parce que xar yi moom daanaka pour nga bokk ci xaru tey yi moom yombul. Waaw, sama début nag dama yoroon ay xaru tababiir, doon nañu yar sama kër, yàgg na yàgg na, c'était daanaka ay 2001, fin 2001, 2002, 2003. Boobu doon yor ay xaru tababiir, doon nañu yar yu mag a mag. Bu yenn bagages yi amee ma jël leen jaay leen, c'était ça quoi. Te moment boobu maa ngi nekkoon bugg a génn, li gën a yokk tax sax ma génne xar yi boobu maa ngi nekkoon ndaw bugg voyage yi, di tenter voyage daanaka 2000, 2001, 2002, 2003. Léeg-léeg ma génne xar yi dugalaat, génne dugalaat. Loolu daal, loolu moo dem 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 tey amul boobu ba dugal ma tey si laadum yi nii quoi.
Léegi après 2001 da nga mën naa ne da nga génn ci Touba voyagé.
2001 bi, 2002, 2003 maa ngi nekkoon si Tababiir yi. Après noonu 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 jàpp 2005 jënd naa benn kuy, mais kuy bi nag daanaka 100 bi laa xamatul. Sama benn copain bu nekk Sandaga, Omar, boole ma ak benn pa parcelle, mu jaayal ma benn kuy 350 000. Waaw, mais 100 bi nag fu mu toll nii moom boo ma ko laajee mënatuma la ko wax quoi. Après noonu nag fin 2006 bi noonu ma voyagé, ba ma voyagé ñëwaat fi nag, ñëwaat ay fin 2008. Waaw, après nag noonu di duggante gars yi boobu moment yooyu noonu daanaka Pikine am na ay éleveurs yu fa newoon. Éleveurs yu fa newoon nag yoroon ay xar yu rafet, ma leen doon fréquenté. Ku ci mel ni, mun naa citer ku ci mel ni Ndiaga Touré, Pam Ndiaye Ibadou bu nekkoon kii Gaynde Fatma, ko ñu Gaynde Fatma, ak Modou Gueye bu newoon Trésor. Boobu ay amoon naa samay grand, ay Cheikhou Ba, ay Adama Diouf, Mohamed Ndiaye Ibadou bu nekkoon ko ñu Serif bi nga xam ne tey nii Adama kilifa bi Pam Ndaw yoroon, Adama si moom la ko si xaram bi mu jëndoon, benn doomu Castro bu mu jëndoon moom, si moom la ko tëblu woon mu judd. Après mu jëloon ko joxe ko Yaraax. Après si def naa si la ko Pam Ndaw jëlee. Loolu daal moo ma gën a dugal daanaka si élevage laadum bi. Loolu moo ma si gën a dugal bu baax a baax. Bu ma demee nag ak xar yi ma yoroon ak xar yu gars yi yor du ñu benn, comprendre nga. Après nag pour nga am xar yi gars yi yor moom, boo defee jiiroo, boo defee wër bi nii rek di nga xam ne li nga yor ak li gars yi yor du benn. Loolu moo ma dugal nag. Après mooy dugg ndànk-ndànk, suñu borom boole ma ak ay nit yu baax, mooy dugg ndànk-ndànk ba tey jii nii ma egg si fi ma egg si quoi.
Bergerie bi fii Kër Mbaye Fall, da nga jënd xar yóbbu ko Pikine, après nga transféré ko ñëw fii, wala da nga defar sa bergerie ba pare duggut xar?
Waaw, Pikine nag laa njëkk a commencé di jënd ay xar avant ma ñëw fii. Waaw, parce que Pikine, je me rappelle que ne am na suñu benn grand bu ne woon ci Curuba, Xarim Janne bu ne woon Curuba, j'espère que ne yow xam nga ko sax. Xarim Janne bu doon, voilà, bu doon jaay affaire aliment de pour xar yeeg affaire yooyu. Am na benn menuisier bu ne woon ci wetam, moom a njëkk a jaay benn genre doomu bitaar, moom laa ci jàpp, ak benn bu góor daal mu ngi ci woon, ak beneen bu jigéen yoo xam ne si Assane Diagne la ko jëlee woon, moom ma leen jaayoon quoi. Après ba ma si jógee jënd naa fi tamit doomu góor a si Maay Ibra Diagne, doomu góor a jënd naa ko dugal ko, yëpp Pikine lañ fekkante.
Mais tey instant bi ban femelle ak ban mâle nga commencé boo xam ni sentir nga sa bopp que ni commencé nga am ay xar yu rafet?
Waaw, mais bari na nag, loolu bari na ay femelle ak mâle yu fi jaar, mais daal si li ma gën a mën a jàpp nii yoroon naa fi comme doomu góor boobu, yoroon naa ko fi, yor naa fi après benn doomu Galaxy bu Ndiaga Touré jaar na fi, benn doomu Washington. Mooy daal man li ma jàppee ne sama début d'élevage fu mu toll nii maa ngi doog a commencé quoi. Waaw, jaar naa nag ay xar yu bëree bëri jaar na fi, mais man daal li ma jàpp fu mu toll nii moom sama élevage dëgg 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 maa ngi ko doog a commencé fu mu toll nii quoi, waaw.
Mais gis nañ ni bon Am na benn mâle boo xam ni jaaroon na ci yow, ñu fekkoon ko sa foire Adel, muy Armani, ak peut-être yenn xar yoo xam ni tey gis naa tey ay femelles yu am doole. Femelles da nga leen di juddule wala da leen dem jëli ci gars yi?
Waaw, fekkoon nga fi benn xar bu newoon si sectoriel Mbao, Armani, benn sëtu Biram 2 la, yaay ji nekkoon doomu màggal. Waaw, kooku moom laa yóbbu woon sectoriel bu Adam bi. Après dama par la suite dama ko jox sama benn copain, dafa mujjee daanu. Après am na yeneen mâle yu fi nekk yi may liggéeyee, mais si côté femelle bi, femelle moom am na yoo xam ne dama leen juddul, am na yoo xam ne dama leen jënd. Waaw, après loolu yoroon naa fi benn mâle comme bi ngay wax Napolitano. Napolitano nag xar la woon boo xam ne moom maa ko juddulu, te kooku yaakaaroon naa ne tey jii nii sama élevage tey te yóbbu na ko fu sore sori, te yaakaaroon naa ne tamit dina ma gën a yóbbu fu sore sori. Mais xam nga tey élevage tey bi, élevage bëgg-bëgg la, passion moo ci nekk, mais passion dama naan passion plus xëy na peut-être que ne business tey moo ci nekk. Bu njëkk bi dinañ bëgg rek, bëgg nii di yarantu, mais léegi yarantu boobu noonu, passion boobu, business da ca dugg, parce que tey daanaka xar yi yombatuñu, te yow am na loo ci xam. Waaw, xar yi yombatuñu noonu nag. Am na benn mâle bu ma fi yoroon fan yi, gars yi fexe nañ nag ba récupérer ko. Mooy que ne léeg-léeg gars yi moom dañuy foqati. Foqati bi nag da nga koy def yow avec plaisir, parce que léeg-léeg mun nga ne yow sa alal xëy na boo bëggul nit ki jël ko, doo ko jox. Voilà, mais nag voilà, nga jël sa alal dem jox ko si bergerie bu mag, nit koo xam ne tey jii nii ku ñuy ràññee la, ku ñu ràññee la si élevage tamit, nga jël sa loo xam ne yaa ko liggéey ba mu toll benn moment nga dugal ko fa. Loolu man yaakaar naa ne fu mu ne nii plaisir bu raw loolu si élevage amatu ma beneen plaisir bu raw loolu quoi, voilà.
Entre parenthèses, yow mi nga xam ni da ngay parfois da ngay tukki ba bàyyi bergerie moom, ban année la nekk fii kër?
Waaw, bergerie bi mu ngi fi nekk en 2015 2016. Waaw, 2015 2016 daal, 2015 waaw la fi nekk. Laa ko defaraat, jël yenn xar yi ne woon Pikine, indi leen fii quoi.
Noo gisee élevage Sénégal par rapport ak yow mi Europe? Di nga fa dugg di génn, parfois di nga gis élevage bi foofu. Lan nga sentir que ni am na benn changement bu ñu ci war a def?
Waaw, ni ma gisee élevage Sénégal moom ak élevage extérieur boo génnee, man jàpp naa ne fu mu nekk nii, man dama naan léeg-léeg si 4 ans yi mujj yi nii, 5 ans yi mujj yi, élevage Sénégal dox na si jéego yu bëree bëri. Parce que bu njëkk da nga daan cité ay mâle, boo di cité ay mâle, ay benn mâle ngay wax, ñaari mâle, ñetti mâle. Mais léegi daanaka mun nga génne foire, mun na am nga génne fa 30 mâles yu baax. Kon élevage bi mu ngi dox. Léegi boo ko jëlee si côté mensuration yi, da nga doon xool xar bi doon gagné Saladam, xar fi ne woon daanaka ay yu fi jëloon ay meilleurs record, daanaka doo yu si doon sori di ci romb ay 112, 110 si hauteur bariwul. Mais léegi xar yi 110, 112 espoir yi ñu koy génne, mâle yi ñu ngi dépassé loolu. Kon loolu élevage Sénégal mu ngi dox quoi, waaw, c'est ça.
Mais tey yow la Europe, loolu nga fa gis loo xam tey bëggoon nga seen éleveurs yi nekk fii di comporter noonu wala ñu koy def? Parce que tey en général tubaab da ngay dafa fonk jur. Dama gis parfois ci documentaire yi ñuy def ci loo xam ne jur doy na waar quoi. Te am na gars yoo xam ne ba léegi am des na, parce que affaire bi du xar rek, élevage dafa yaatu. Peut-être day tey xar la, ëllëg tey yow ëllëg mën nga dem ba ci nag, parce que voilà. Léegi tey loo gis loo xam ne tey war nañ ko changer?
Waaw, li ma ci gis moom ak fii ak fële moom, ñële man dama gis ne rek benn côté bi dañoo gën a organiser. Waaw, li ñoo gën a organiser, li ñu gën a organiser mooy que ne ak ci côté yëpp, côté plan de travail tamit dañu ci gën a organiser, ak ci jur gi ñoom li ñu koy liggéeyee, parce que affaire professionnel la ñuy def ñoom. Waaw, li ñuy def muy ci côté jur gi, xar yi ñuy jël di leen mixé, bu ñu leen mixé, même copie xar boobu moom mooy judd. Waaw, ñun nag fii léeg-léeg ñu jël mixé, jël benn xar boo xam ne dina am benn dayo bi, jël femelle boo xam ne dina am benn dayo bi, ñu jël leen ñu jur leneen. Mais loolu yëpp man li ma gis ne li ma ci gis rek mooy que ne xëy na travail bi moom moo des quoi. Mais yaakaar naa ne travail bu ñu demee ba liggéey ba mu constant si côté góor, côté jigéen, boo boolee moom lu baax ak lu baax, lu baax da ngay gën a am quoi, day gën a yokk. Waaw, man daal loolu laa gis ne daal ñun fii ñu gën cee yokk liggéey. Man de man si laay gën a yokk liggéey quoi fu mu toll nii. Waaw, parce que xaru tey ak xar yi fi ñu jëm fu mu toll nii, fu laay jëm rek ànd ak ñoom jëm foofu. Parce que mbir dara boo ci nekkee, comme ni nga koy waxee ne dama doon élever à distance, mu metti lool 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 lool. Élever à distance bi nag metti woon na lool. Xëy na léeg-léeg ma bàyyi fi madame, jël gardien bàyyi fi, mais tey Yàlla baaxee na ma ñoo xam ne mu ngi mel ni sama turandoo bi papi Modou Yacine, ñoom tey ñu ngi jàpp sama élevage bu baax a baax. Ba li ma doon jànkonteel muy metti amatuma ko. Ma wëlbatiku nag am ay nit yoo xam ne nit yooyu dañoo jël sama bergerie def comme seen bergerie. Bu ma fi nekkul, ku si mel ni sëñ Moussa dèjà yaa ngi ko fi fekk ak Moussa Yadd, di ko nuyu sama frère boobu. Dañoo jàpp sama bergerie bi, jàpp comme seen bergerie. Tey bu egsee fii mun naa ne 50% seen loxo ñoom mu ngi ci biir, parce que du ma fi nekk ñuy ñëw, du garab du leneen leneen, garab si gën a tuuti loo xam dañ ko fi def. Tey jii ku ma ne ku ma ci booleel sonn sax ne ko jox ko xaalis day bañ. Waaw, ñu koy jël di jaabante di dem di ñëw. Kon ñooñu dama leen di santaat bu baax a baax. Tey daal man fu ma egsi, grâce à ñoom daal seen loxo mu ngi ci biir, muy sëñ Moustapha ak Moussa Yade, voilà.
Yéen jeunes éleveurs yi tey.
Tey gis nañ grand yi am na lu ñu def, te ñun gis nañ Sénégal fii dañuy wax élevage, élevage xar mun na bëri, laadum yu bëri, mais ba léegi yàpp dafa cher. Est-ce que yéen parfois jeune éleveur di ngeen xalaat ci loolu, ngeen ni ñun est-ce que dañ am benn défi boo xam ne tey dañ liggéey pour en général ci viande bi ba xam pour mu gën a yomb wala dara? Est-ce que yéen di ngeen xalaat?
Waaw, loolu lépp mu ngi bokk suñu plan de travail, parce que tey élevage rek man dama naan moo ma ñor, te yaakaar naa ne képp ku may fréquenté xam na loolu. Élevage moom moo ñu ñor, te élevage moom moo ma ñor. Et preuve en est que ne dama leen jël samay xar fii di leen tëj lu tolloog 6 mois, kenn du fi dugg, wala ñu fi dugg du bari, di fi bàyyi seen lekk, di fi jël, di fi def seen lépp lu ñu war a def, ma dem. Xëy na ay benn nit, ñaar nit ñu ñooy dugg ci. Kon kooku lu ëpp plus de, voilà, lu ëpp plus de 20 têtes dañ fi nekk, nga leen di jox 6 mois kenn du fi dugg, wala bu fi dee dugg benn nit moo fi dugg, ñaar nit. Kon kooku passion la. Passion boobu nag, nit da nga ñaan Yàlla mu amélioré, waaw, nga avancé, te lépp lay loo xam ne da koy jëmale kanam, lépp loo xam ne tey élevage rek moom moo ko lal te ëmb ko, man damay fexe man ma bokk ci loolu. Te bokk ci loolu bi nag mooy que ne tey sama élevage démb ak sama élevage tey du benn. Élevage démb ak élevage tey bi du benn, grâce à que ne xëy na xam-xam bu tuuti bu ma ci Yàlla may, ak passionné bu ma ci am, ak bëgg-bëgg bu ma am ci xar yi, ak ay nit yu baax ñu ma suñu borom booleel. Kon damay fexe pour bokk si les meilleurs, wala ma nekk le meilleur, wala ma bokk si les meilleurs. Bokk si les meilleurs nag wala nekk le meilleur mooy que ne jéem a xool fu élevage bi jëm tey ak fu élevage bi toll tey, yor xar yu baax, yor suus yu baax. Waaw, te it xëy na tey jii ñu ngi sant Yàlla ci loolu, ak ñi ma ci collaboré. Ñi ma ci collaboré, bu ma ko dee wax mooy que ne ñi ma ciy jàppale nag bari na. Parce que boo xoolee tuuti si ginnaaw ni ma doon élevé ak tey ni may élevé, ak suus yi nga fi daan fekk ak xar yi nga fi daan fekk ak xaru tey yi du ñu benn. Kon tey ñu ngi sant Yàlla daal bu baax a baax.
Mâle bi ma fekk noir et blanc bi, ban mâle la?
Mâle bi nga fekk noir et blanc mooy maître Moussa. Waaw, maître Moussa Yade moom moo ma ko jox. Waaw, kooku di sama frère, di sama xarit, jàpp sama élevage nag bu baax a baax, muy doomu bâtonnier. Voilà, doomu bâtonnier la, waaw.
Mu toll ci ñaata mois?
Xam ne mu ngi si instant yi mu ngi dugg si 16 mois, nekk xar boo xam ne moom daanaka axlu élevage na ci bàyyi xel bu baax a baax. Waaw, parce que man damay wax chaque jour rek ne élevage bugguma ci di ci wax, doo bëgg di jëf rek ñuy gis quoi. Te élevage bi tamit dafa toll foofu. Xëy na nag ñii dinañ moomee ni wax ji ak jëf ji, ñii moom xëy na ñii moomee jëf, wax tuuti quoi. Waaw, loolu it suñu borom rek moom moo koy baaxee ku nekk quoi. Waaw, parce que kii wax lu bari mun na méngoog liggéeyam, kii wax tuuti tamit mun na liggéey lu bëree bëri. Mais daal maa ngi ciy jéem a daal fexe di ci bàyyi sama waar boo xam ne moom dinaa ci ràññeeku moom bu baax a baax. Te incha Allah bu soobee Yàlla, li suñu borom di maye moom bu dañul dinañ ci waxaat maa yow quoi, incha Allah.
Mâle boobu kañ la fi ñëw?
Waaw, mâle boobu maa ngi ko récupéré depuis que ne mu ngi amoon ay 5, bu ma juumul 5 mois. Waaw, boobu mu ngi tolloon si entre 5 5 4 5 mois quoi laa ko récupéré ci sama waa ji Moussa Yade, moom moo ma ko jox quoi. Mu tuddee ko nag, mu dippee ko moom maître Moussa, ñu tuddee ko maître Moussa. Loolu waral ñi naan maître Yade, ñi naan maître Moussa, Moussa Yade la. Voilà, parce que sama maître la quoi.
Ah oui, am na fay doom moom?
Waaw, am na fi ay doom. Am na fi fu mu doon nii ñaari doom, mais daanaka pratiquement moom moo tëb xar yëpp, te du yàgg dara sax ay descendance am dinañ gën a bari incha Allah.
Gis naa tam benn jeune mâle noir et blanc comme moom bu mu dendal, boobu rafet lool. Boobu kan moo ko jur?
Waaw, jeune mâle boobu noonu benn yaayam sëtu Miftaax la, ñaari doom Miftaax lañu jël boole ko. Muy yaayam mu ngi kër Moustapha, sëñ Moustapha Ba, mu mooy Miftaax. Papa ji tamit ñu jëlaat beneen doom Miftaax boo xam ne bi ñuy wax Nasru, ñu bëri xëy na xam nañ ko. Yaay Nasru laal si Cheikh Diop bi, ñoom lañ jëloon boole ko mu jur seen yaay muy Max, seen yaay ngi ci biir fii. Mu ñëw ma boole ko Napolitano, mooy mâle bi nga wax ne la éleveurs yu mag yi fexe nañ ba jël ko. Waaw, foqati ko samay loxo yóbbu ko, moom moo ko jur quoi, mu tudd Mike.
Mais femelle yi, dama gis sa femelle yi, surtout tëng yi moo ni ma jëlagunu, macha Allah, dañu nan ban travail lan moo ko indi? Da ngay ñëw xool leen ñu baax nga jël leen, wala noo def ba am femelle yooyu?
Waaw, ni ma def ba am femelle yooyu mooy que ne yomb na yombul, parce que liggéey bi yomb na yombul. Fu ma ko teg mooy que ne tey jii nii boo xasee ba am ay xar yu baax nga juddula lu baax day yomb, mais boo amee ay xar yu rax yu jaxasoo nii rek, pour nga mun nga juddula lu baax, mun nga juddula lu baaxul. Te tey pour nga juddula lu baax wala tey pour nga egg au sommet, wala nga egg au sommet nag xëy na yombul. Pour nga bokk ci élevage tey ñi ñuy tudd, parmi ñi ñuy tudd nga bëgg cee bokk moom, il faut nga jël ay xar yu baax, wala soit nga dem di citer ay xar yu baax. Citer xar yu baax yi nag ay caaxaan du la ko jox. Waaw, soit que ne sa nit dëgg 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 mooy jël xar bu baax mu jox la ko ci loo xam ne mën nga ko bañ a yëg, mais ku dul sa nit moom nga dem di ko jënd moom di nga ko yëg, di nga ko yëg bu baax a baax. Loolu ma ciy dellu ci di la wax maître Moussa bi ngay wax nii, tey jii mun naa ne tey bu ma ko doon jënd nii, yow yaa ngi ci milieu bi, xam nga nu mu demee. Voilà, sama nit, sama xarit, sama frère jox ma ko ci jox boo xam ne tey mun naa ne ñaata ak ñaata amu ci.
Waaw, te tey fi mu ne nii prix bu nekk ñu ngi ma ciy proposé. Démb rek moo ci mujj, wallaahi azim, fay nañ ci prix boo xam ne tey xëy na mënu ma ko sax dévoiler fii nii, mais jaayi ma ko. Beneen bi ma jëlaat Mama Soda, am na benn xar bu fi jur ak maître benn xar bu ndaw ñaari yaar. Kooku sama xarit, sama frère, di sama lépp sax laay wax, muy sëñ Moussa mii nga fi fekk tey, moom moo ma ko jox. Te xar boobu tey man bu ma demoon di ko jëndi si gétt yi, lu yomb lu ma ko jox. Waaw, moom xar boobu tamit moom doom yi sax fu mu ne nii daanaka proposé nañu fi benn prix boo xam ne moom xam na, comprendre nga, ëpp na ñeenti yoon la moo jëndee woon xar bi mook doom ji fu mu toll nii, comprendre nga. Kon loolu tey jii xar yi mun nga ci am connaissance, suñu borom dimbale nga dem ci. Boo ci ñàkkee connaissance, am na yenn xar yoo xam ne pour nga jël ko yombuñu. Jënd naa fi ay xar yoo xam ne maa Ibra Diagne jaay na ma fi benn loowu xar boo xam ne ay trois xar, ni ma leen jëndee ñeme ma koo wax, ak ñeneen ak ñeneen ba si Ndiaga Touré, yooyu yëpp xar yi jënd naa ci ay prix yoo xam ne tey ñeme ma koo wax bu njëkk, du ma ko ñemee wax, mais tey jii ñeme naa ko wax sama waa kër. Parce que tax ma ñeme leen ko wax, tey damay jaay xar di leen ko wax. Léegi bu ma jaayee xar di leen ko wax nag, bu ma leen waxee, voilà, bu njëkk bu ma leen ko waxoon mu ne nekk day yàq wala day def nii, day def nii, mais tey li ma doon liggéey tey mun naa ne tey bu nekkul, bu ma ci eggul 90 %, maa ngi ci 75 % li ma doon jëndee xar yi doon ci liggéey ba lu ma ci soxla woon, base bu ma ci soxla woon, yaakaar naa ne moom fu mu doon nii du yàgg dara, incha Allah dina nekk loo xam ne lu ñuy waxaat ci ay élevage la.
Xont bi fu mu toll, noo ko yëgee?
Waaw, xont bi métti na. Métti bi mooy que ne nee naa la début bi yombul. Xëy na ñi ma jege ñi xam nañ ci loolu, ba xëy na damay jël exemple si Modou. Léeg-léeg ma wax ak Moussa, ma ne ko léeg-léeg mu ne ma ñu fay ma ci benn xar, mu ne ma jaay ko. Léeg-léeg mu ne Moussa xam naa damay yërëm ci xont bi, parce que gis na ne xont bi nu mu demee yombul. Mais tey alhamdulilah, maa ngi sant Yàlla, maa ngi sant mooy que ne tey jii nii lépp li ma doon si dama si doon liggéey wala ma koy ci doon dugal ci xont bi, tey xel yi mën naa ne ñoo yor seen bopp. Waaw, tey ni xont bi nu mu metti metti, ñoom fi ne ñoo yor seen bopp, te léeg-léeg ñu jël dara dugal ko ci biir kër gi wala dugal ko sama poos. Kon loolu sant Yàlla. Rawat na nag tey jii nii bu ma leen génnee ba tiim leen, li ma doon tiim démb ak li may tiim tey, sama xol day, sama bëgg-bëgg day gën a yokk, sama xol day gën a neex, parce que xar rek moo ma ñor te xar rek laa bëgg. Damay jël sama oto di ànd ak ñii di def si essence, di taal, di dem fépp si biir Dakar wala biir Sénégal, di wër xar, di fi dugg si léeg-léeg heure bu nekk laay egsi fii. Kon xar rek daanaka xar daal mën na lu ne. Voilà, mën na ne. Te it mu may booleel ay doomu adama yoo xam ne nit ñu baax lañ. Waaw, te loolu tey rëccu ma ko, si c'était à refaire dama koy defaat. Waaw, kon tey passion boobu tey ma j'espère que ne maa ngi ciy gën a sentir loo xam ne li may gën a neex la si élevage. Xëy na nag di nga am léeg-léeg ay tuuti déchets yi nekk si élevage, mooy que ne damay wax ne éleveurs yi ñu bokk ndey bokk baay. Waaw, parce que ci côté groupe bi, ci côté élevage bi, tey di nga gis lu fu dara newul ñu bëgg fa def dara, bari na fi, yombul. Fu dara nekk nag ñu bëgg fa def dara day gën a yomb. Waaw, nañ bokk ndey bokk baay, xam ne élevage bi moom tey jii nii xëy na ku gumba démb tey mën ngaa gis quoi. Ku ci xamul dara démb tey mën ngaa gis. Tey koo ci wax lu amul it suba dinañ ko gis quoi. Parce que milieu la boo xam ne da ngay wër, te tey loo wër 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 mën nga nax ñi mais mënoo nax sa bopp. Waaw, man li ma bàyyi sama biir kër taxaw naan maa fi mën, maa fi mën di bàkku, bu ma génnee xam ci dara quoi. C'est ça quoi.
Ngooñ am na instant bi wala amul?
Waaw, ngooñ instant bi nii mun naa ne am na amul, parce que cher na. Waaw, cher na, cher na moom trop.
Stocké yow li ko la xool ni nga stocké xam ni da ngay xont, moo tax ma laaj la, parce que instant bi loo gis dafa cher wala?
Waaw, instant bi mu ngi ci 4000 et quelque. Waaw, stock bi nag mooy que ne li may wax ne xar yi damay fexe léegi ñu jéem a yor seen bopp, mooy que ne am na ay quelques xar yu ma fi génne fan yii. Comme lañ génnee laa jënd ngooñ bu bëree bëri. Après am na leneen sax lu may stocké fii en face kër gi, fii ci wet bi, lu may stocké foofu pour ñoom ñuy jéem a di yóbbu seen bopp, parce que ngooñ bi yaa ngi gis li fi amoon, j'espère que ne dawati géej ngooñ demoon na fi benn moment boo xam ne doon jar ay 11 000 et quelque. Te loolu it man li ma ko may mooy que ne ma jëndoon benn 150 sac boobu moment yooyu dencoon leen, moo waraloon ne xëy na lu ci bëree bëri loolu noonu ba muy jeex daanaka boobu fekk na muy commencé di baissé wu prix bi. Waaw, mais tey it nit loo xam ne moom bu seeree nga jënd, bu yombee nga jënd, kon boo ko mënee jëndal stocké.
Est-ce que bokk nga ci association yi nekk ci Sénégal ak bu dee lan noo ko gisee?
Waaw, bokk naa si association yi nekk Sénégal. Sama première exposition bokk naa si bu ñoom ñaa di ko, waaw, di ko saluer au passage, ñaa Pikine, seen première édition bi exposé naa fa. Après daaw dem naa Adam, seen secteur bi tamit bokk naa Adam. Ni ma ko gisee mooy que ne di ci am contentement, te xam ne élevage retrouvaille boobu di fa am rek, élevage rek moo ko mën. Ku élevage ñor quoi, te man élevage rek moo ma ñor. Ma am ci tuuti nag lu ma xaw a naqari mooy que ne fekkuma fi ak ni fête bi demee, ni mu neexee, ñi ma koy jox léeg-léeg en live, di ma vidéo, di ma envoyé. Loolu rek ma laa ci am daal loo xam ne maa ngi koy, waaw, maa ngi koy naqarlu. Mais association boobu nag ak retrouvaille bu fay nekk moom daanaka Retrouvaille bu ñu am contentement la. Daanaka ay 2 semaines ngay nekk ci biir éleveurs yi, di toog, di waxtaan, di xool xar bu nekk, xar bu jógee fépp partout dans le Sénégal di ñëw di fa daje. Ngay xool, di nga natt sa bopp. Waaw, di nga ci natt sa bopp bu baax a baax.
Kon gis naa ni li wax nga presque li ëpp importance, mais benn question bu ma lay mujjee laaj rek mooy: est-ce que yow di nga jékki-jékki li ngay xa ci wér-gu-yaram xar yi quoi, est-ce que doo jékki-jékki ñu di am ay yuy dee wala feebar bi wala yu mel?
Waaw, loolu moo ko xar daanaka mun naa ne ñoo ànd, mais li la ciy gën a noppal, di la ci dimbali, mooy que ne nga am ci seetlu. Seetlu bi nag xëy na bu njëkk mooy li ma la wax, gardien boo xam ne xamul xar moo fi nekkoon ak madame jur. Daanul naa fi ay xar yoo xam ne ay xar yu ma leen jënde woon, bu ma ko waxee tey, waaw, maar day taali ñu ne mu jëndoon na prix yu cher. Xar yooyu ma voyage yi, ndekete dañoo toog si mi, comprendre nga man ni ma si jàngataat après quoi. Loolu la woon, xar yi daanu, ma perte leen. Mais loolu tey man maa ngi ci fexe di ci xeex ak moom. Suñu borom dimbali ma. Tey mooy li ma la wax léegi, sama turandoo mu ngi fi, papi, moom it bëgg xar yi. Modou Yacine mi ngi fekk, def naa ne du ma la ko présenté, yow xam nga ko, mu bëgg xar yi. Daanaka bu ma génnee, ñoom ñu ngi ma ci dimbali bu baax a baax ak seetlu bi. Waaw, di leen gën a yokkaat ñaax, ñu ngi seetlu. Li ma leen gën di wax, xar moom ku la si ëpp seetlu moo la dàq sàmm. Léeg-léeg nag damay ñëw di leen lancer défi. Ñoom défi bu ma leen lancer mooy que ne bu ma fi nekkee, dama leen di wax ne leen ne maa leen mën. Waaw, léegi daanaka xam nga rek ñu ngi toog, man moom ak sëñ Moustapha fii nii, ma am loo xam ne maa ko gis, ne ko lii am na lu ma gis. Sëñ bi ne ma ndax loolu la, ma ne ko loolu la. Waaw, loolu daal laa leen di wax. Ñoom nag passionné nañ, bëgg nañ, mais dañuy seetlu. Xar il faut seetlu.
Expérience tamit.
Si la bokk bu baax a baax sax. Ku la ci dàq seetlu boobu moo di ci expérience, parce que xar dina la may jox lekk rek dem, dina damay këpp ngooñ rek dem. Xar yow di nga nekk ak moom, nekk boo xam ne xar bi tey bu nekkul benn une heure de temps, 2 heures de temps, di nga xam ne xar bi nekkul. Waaw, loolu nag li la ko may mooy ko ne toog di seetlu. Waaw, dëkk seen biir, parce que xar yi tey, démb nan la xar yi meloon, tey nan la xar yi mel. Ñu leen jël di leen defaral ay yenn bergerie yoo xam ne mun naa ne sax maa ci gën a ñaawle, mais dugg nga ay bergerie yoo xam ne, waaw, gis nga ni leen gars yi defal. Waaw, kon nag tey loolu yëpp, voilà, ja ñu ngi siy jaamu suñu borom ba pare ak tamit di ci te lépp looy jaamu suñu borom rek di nga ci am xol bu ak xel, xol bu neex quoi. Te loolu it doo leen xoolee ñu rafet, xool leen ñu wér rek, yow da ngay gën a santaat Yàlla quoi, parce que ay mbir lañ yoo xam ne da nga leen di tëj yow fi nga leen tëj ñu nekk fa. Boo leen joxoon ñu lekk duñ lekk, boo leen joxoon ñu naan duñ naan. Kon kooku moom xar rek la mën a doon. Ah, loolu it ma ci ñaaxaat sama mbokk éleveurs yi, ñu gën a yokk góorgóorlu, yokk góorgóorlu, laabiral lépp, xam ne tey jii nii xar bu baax moom mën na jóge fu ne, xar bu baax mën na jóge fu nekk.
Saladam bii passé wane na ko, parce que Aldi boo kenn xamul, xalaatul woon.
Xar la boo xam ne daanaka boo jëlee daanaka 10 % si éleveurs yi ñoo si doon waxtaan, te ñi si doon waxtaan dañoo ñëw tiim ko foofu di ci wax ay doog a wax ne xar bi mën na jaxase carte gi, mais nekkuloon benn xar boo xam ne gars yi dañ ci bàyyi woon xel. C'est ça léegi nag.
Daal mun nañ xam gëm ni xar bu baax daal mën na juddee fu ne, parce que tey kay li ngay boole mënoo xam lan lay joxe.
Waaw, xar bu baax mën naa jóge fu nekk ci kaw. Yow nga yor ay xar yu baax. Xar yu baax nag, li may wax sax, dañu koy maye yombul, mais ay xar yu baax moom boo ko yoree, xool seen descendance, seen i côté parent, seen i arrière parents yi, seen i maam, ñu bokk fu baax, am deret bu wóor, kooku à tout moment moom boo ko boolee, boo leen boolee ñoom, muy côté góor, côté jigéen bi, mën ngaa juddule lu baax. Waaw, mën ngaa juddule lu baax quoi.
Mais yow mosoo am problème vol de bétail ak?
Non, vol de bétail mosuma ko am problème boobu, non, mosuma ko am. Bari na nag di ci gën a ñaaxaat sama mbokk éleveurs yi ñu yokk sécurité. Waaw, ñu yokk sécurité bi daal, di gën a jàppalante ci côté boobu. Lépp loo xam ne gis nañ ko mu nekk mu jëm ci côté yooyu, bu ñu ko mënee signalante ñun suñu biir, ñu signalante ko, te xam ne ñoo bokk bëgg-bëgg bi, te bokk bëgg-bëgg bi dama naan ñoo bokk ndey bokk baay quoi. Te ñu bokk bëgg-bëgg rek ñoo mën a di laxasoo daal.
Waaw, mbokki Samagal, kii nag nekk sama wet mooy Serigne Moustapha Ba. Mu nekk koo xam ni ci élevage bi ku koo xam ne ku nu ràññee la, foo dem ci foire fekk ko fa. Kon damay ñëw tey fekk ko ci bergerie Fata Diop. Mu nekk loo xam ne du tey, yàgg naa dem ci foire bokk leen fekk ñu dend ay box, nekk ñoo xam ne dañuy doxalante. Serigne Moustapha, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay ziar bu baax Cissé, ñu ngi lay ziar bu baax.
Sëñ Moustapha, waaw, sëñ Moustapha, tey dama ñëw fii fekk la ci bergerie Fata, ñuy def émission, ma fekkal la fi, ma xam ne yéen ñaar ay wóllëre ngeen. Tey élevage bi lan moo ni li?
Waaw, Moustapha Diop sama rakk la, di sama xarit. Yàlla boole ñu càmm gi, Yàlla boole ñu tamit ñu dëkk Pikine. Dëgg Yàlla tamit ma xool ko, xam ne xale boobu am yar la, boo am teggin, boo am lu mu bëgg, bëgg waajur yi. Yàlla def na tamit ñu xamante ci élevage bi. Yàlla def tamit mu yóbbu ma këram, ma gisanteeg yaayam.
Yaayam am wax ma ci moom ay wax yoo xam ne moo tax ma jàpp ko. Ba tamit nag ma xool ko ci moom, ci doxalinam ak ci waxinam, ma gis ne daal xale boo xam ne la jullite na, xale boo xam ne tamit lan la gëm mooy ginnaaw bi ko Yàlla sante li mu ko sant ba pare mooy liggéey. Bu liggéeyee ba pare mu ngi ci ay njabootam. Kon nag loolu su ma ko gisee ci xale ci jamono ji yàqu ji, moom tamit muy ñëw ci man, dama ko war a jàpp téye ko. Looloo tax ma jàpp ko téye ko, te bi ma ko jàppee téye ko ba léegi loolu rek laa gis ci moom, aw ma ci leen lu may rëccu. Waaw, dama naan daal élevage bi moom lépp lu ci nit di am te Yàlla di ko séddale ci élevage bi, Yàlla na ko Yàlla sotti moom. Waaw, su nekkoon dama koy wax ne ko su nekkoon ne Yàlla dafa am lenn lu mu denc te sëñ Moustapha rek di ko am, Yàlla na ko Yàlla jël jox ko ko moom. Ndax gis naa ne ni muy sonnee ci élevage am, ci njabootam, ci ñi mu àndal. Ndax wax dëgg Yàlla saa su ne day ñëw kër ga yenn fa ba ngoon. Yenn saa mu jël ma ñu ànd wëri xar, man ak moom ñu Moussa Yàdd. Su ma ñëwee ci kër gi tamit même chose noonu moo am. Xar moo ñu boole, diine moo ñu boole, dëkkandoo moo ñu boole fa mu dëkk. Ba pare nag mu def ma magam, lu muy dugg lu nekk dana ma woo ñu waxtaan ci. Kon nag loolu laa ko jàppee, waaw.
Kon sëñ Moustapha, il faut ñu seet si la, ah, comme ñëw nañ fii, comme te yéen ñaar ay wëllëre ngeen, il faut ñu waa Samagal ñëw Pikine ànd ak ñëw Moustapha ñëw seet si la.
Waaw, moom xam nga damaa nekkoon góor gi ci ruq bi, moom leen ma tuddee woon. Man ci ruq bi rek laa ne. Man moom li gars yi di kii gi ko, waaye daal moom boo ñëwee fii rek dafa mel ni ñëw nga fa leen. Waaw, waaye fii moom capot la de. Gis nga xar yi. Maanaam kenn mënut, Yàlla rek moo mën. Waa champion nit dina ko juddale sax jaay ko mu nekk ci kooku champion. Waaw, kon nag càmm gi li may wax rek, lu ci Yàlla jox la na nga ko bokk ak doomu aadama yi. Yàlla loolu la gën a bëgg. Yàlla nee na lan tanaalul birra hattaa tunfiqu mimmaa tuhibbuuna. Munoo am ne rek da ngaa jël li nga gën a bëgg, nit laaj ko nga jox ko. Yàlla nee na ma jox la lu gën loolu. Xol boobu nag ci xolu jullit la ko Yàlla di def, wala xol bu yaatu. Moo tax ñun moom élevage bi liñ naan partager, ñu dañuy partager de. Waaw, waaye nag moom mii Yàlla na ko ci Yàlla may lu raw njortam, loolu rek laa ci ñaan Yàlla.
Ñu ngi lay gërëm di la sant. Ku bëgg a ñëw ci bergerie Fata Diop fii nooy def fu pour raccourci bu gën a gaaw ak ban téléphone la lay woowee?
Waaw, bergerie Fata Diop moom ku fi bëgg a ñëw daanaka yomb na. Mu ngi cité wu Kër Mbaye Fall. Boo ñëwee si garage Kalando yi, foo laajte kër Awa Diop Gabon wala Awa Diop député, boo fa taxee moo ma jël si la. Foo taxaw foofu ci garage Kalando yi ne kër Awa Diop Gabon la jëm wala kaw kër Awa Diop député, ñoo jàkkaarloo, ma jël si la. Numéro téléphone yi nag mu ngi nekk 493 88 27, loolu mooy numéro téléphone bi. Waaw, 77 493 88 27.
Kon ñu ngi lay sant Tafa, di wax rek tey dernier mot lan ngay lancé ak loo xam ne tey bëggoon nga ko wax gars yi éleveurs yi.
Waaw, sama dernier mot li may lancé mooy que ne li may doon wax ci éleveurs yi rek, sama mbokku éleveurs yi, dañ jàpp ne rek élevage mën na lu nekk. Parce que tey mun naa jëlee tuuti exemple, am na ay nit yoo xam ne élevage moo ñu boole, mais tey maa ngi ñoom seq nañu élevage. Ma lay jëlal ki ñu fi fekk tey, sëñ Moustapha Ba, mu nekk kilifa. Tey jii nii mi ngi bàyyi këram ñëw toog fii, te dinañ koy jàppoo. Man damay bàyyi sama kër ñëw toog foofu, comprendre nga. Tey daanaka mun naa ne suñu njaboot yi sax daanaka jaxasoo nañ, te li ko waral ñoo bokk dëkk Pikine, élevage gën koo dëgëral. Ma jëlaat ci beneen exemple muy Moussa Yade. Moussa Yade élevage moo ñu boole, xar moo tax ñu xamante. Waaw, mais tey seq nañ loo xam ne lu raw xar la maam moom, te daanaka amaana du ñu toog benn fan ñaari fan yoo xam ne diisoo ñu wala gisante ñu. Waaw, kon loolu élevage moom moo ko, élevage rek moom moo ko mën. Di ko loolu nag ma ci lancé, di ko lancé, di ko wax sama mbokk éleveurs yi, ñu gën a yokk góorgóorlu, gën a yenente jàmm, te xam ne élevage moom nit ku nekk ku ci nekk di liggéey, à tout moment mu nga si am lu baax. Parce que man tey li nga war a am man mënu ma ko téye, te li may gën a jàmmal sax ma sant ko, ma sant la ko wala ma jàppale la ci nga dem, moo may gën a jàmmal. Mais tey li war a am ma ne lii demewul noonu, wala tey nit ki yor lu baax nga ne dañ koy ignorer ci côté groupe yi tamit, yooyu bari na ci quoi. Nga jël lu baax sax léeg-léeg mën nga ko dugal ñu lay ignorer di dugal leneen ak leneen ak leneen. Loolu daal laa am lu may naqaru ci côté boobu quoi. Waaw, te dañoo war a bokk ndey bokk baay. Xar yi moom place xar rek lay doon, mënut a dem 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 ba du nekk place xar, parce que it léeg-léeg dañ siy jël jàpp sax ci xéwlu. Waaw, rey dugal ci frigo bi di xéwlu, kon loolu xar rek la mën a doon. Te fu ñu leen tëj tey bu ñu leen génnewul du ñu génn, boo leen bàyyee fee ñu xiif. Kon ñun ñooy jël di leen ko defal, di leen fekk, di leen may ñu naan, di leen xool, di xool seen wér-gi-yaram. Kon xar rek lay mën a doon. Waaw, léegi nag leneen lu ci tegu loolu day gën a neexalaat mbir mi rek ci kaw ñu bokk ànd ñun ñëpp. Waaw, bokk rafetoo di xàccandoo dóorandoo. Yaakaar naa ne élevage daal jéego yi mu dox nii dina gën a doxat jéego yu ko raw daal.
Tabaski bi di ñëw, est-ce que yow daan nga di nga def ay opération yooyu wala yow doo def opération?
Waaw, tabaski bi di ñëw du ma def ay opération, mais mu ngi bokk samay xalaat, loolu bokk na ci. Waaw, parce que élevage li may wax ne moom moo ma ñor ba ci côté viande bi ñuy wax, mu ngi bokk samay projet yoo xam ne incha Allah du yàgg dara dinañ ci gën a bàyyi xel. Mais xaru tabaski it ci sama xar yi dama ciy fàggu di teg di si préparer man lu may tabaski quoi. Waaw, incha Allah.
Tapha, ñu ngi lay gërëm di la sant kon.
Waaw, man maa ngi lay gërëm di la sant, di am contentement si sa li ngay def ci élevage. Waaw, di la ñaanal suñu borom mu màggal ko bu baax a baax ba muy dem, wax ma la mu yem Sénégal rek, mu génn partout dans le monde. Waaw, parce que yaa ngi doxal élevage te yaa ngi doxal élevage te yaa ngi ciy dox yenn jéego yoo xam ne moom jéego yu am solo la ci élevage. Waaw, maa ngi lay ñaanal daal yaag sa équipe bi ñi nga àndal li nekk ay mbiri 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 mbiri, suñu borom mën na ko si dooley Sëñ Touba, waaye yàlla na ko suñu borom def.
Waaw, kon mbokk Samagal, gis nga tey lii lañ indi woon ci waxtaan ak bergerie Fata Diop. Kon defe naa ni tey li mu wax nii am na solo te élevage ci kanam rek, parce que élevage passion la, ndax début bi day metti. Ku ci bëgg a dugg na nga ci xaar lu metti, parce que mënul ñëw rek yomb. Ku ci bëgg nekk champion da ngay xaar, parce que ni ko sama grand Sangomar di waxee, xaar xaar la tudd. Kon élevage nekkul loo xam ni da ngay dégg xar rek ñëw dugg ci, da ngay fa laaj expérience, laaj nga ñëw gis ñi nga xam ne xam nañ ko, ñu teg la ci yoon comme tey jii.